Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Loolu sunu koor fey ci ndox mu la Yàlla may ko Yàlla may doo xaarooy xutbul xaafi xëy baynal masariqi wala leen Yàlla raw daan seede leen loolu.
Waaw, maa ngi lay ziar di la fay bu baax soxna si, di nuyu équipe bi yëpp.
Ñu leen di ndokkeel ci weeru koor bi, mais tey ki nga xamante ne mooy seen champion Bib Diop oote fii, nga def déplacement, yëg-yëg bi lan la ak relation yi?
Waaw, merci beaucoup. Maa ngi leen di nuyuwaat tout d'abord, ku nekk turam ak santam, di wax ne ñun ay doomu Yëmbal lañ, Yëmbal la ñuy tiitaroo te Yëmbal la ñu am. Moo waral tey doomu Yëmbal bu xewlee ak lépp lu ñu mën a jàpp dañ koy bàyyi ñëw fekk si ko jàppale ko ci, rawatina ñu am benn champion boo xam ne moom la ñuy wax Bib Diop, mu nekk ku ñuy tiitaroo, mu nekk aussi koo xam ne day yëkkati Yëmbal. Moo waral tey lépp lu mu xewle, mii naaj, mii bëccëg, mii guddi, bu ñu ci woowee, bu ñu ci woowu, la ñuy ñëw ànd ceeg moom, te looloo nekk suñuy tànk tey.
Muy koo xamante ni nekk dëkk Yëmbal rek taxul, mais moom dafa bëgg li nga xamante ni moo nekk Yëmbal, soutien yi nga xamante ni à l'avenir lan ngeen.
Waaw, loolu moom nee naa ñun dañoo war a sotle doomu Yëmbal ak boor boo mën a nekk, dañ la war a sotle ak fépp foo mën a nekk ak lépp loo mën a yëngu, ndax loolu moom moo tax ñuy avancer. Te ñaan nañu Yàlla ëllëg, comme ni ko suñu papa ji waxee, roi des arènes génn fi nga xam ne moom mooy Yëmbal Sud, te loolu la ñuy ñaan, te ci loolu la ñuy dox, te lépp lu mu laaj, bu ñu ko Yàlla mayee ak sutura, dinañ ci ànd ak ñoom ba lépp li nga xam ne mooy mbébét bi nga xam ne am na ko ci làmb ji ak staff bi nga xam ne moom la àndal, ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal leen ko ñoom ñëpp, ñu ànd ceeg ñoom, te incha Allah dinañ ci ànd ak ñoom, te loolu la ñuy ñaan, ndax ñun ñëpp ay ndaw lañ, benn génération la, ku nekk peut-être daa am wàll boo xam ne fa nga féete. Ñun wàll bu ñu nekk mi wàllum politique, ci la ñu mën a nekk, ci la ñu mën a dimbali ñi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw, mën a dimbali képp koo xam ne aussi mi ngi yeewoo Yëmbal, te loolu la moo ci sañuy tànk, te loolu la ñuy taxawoo. Ñaan Yàlla li ñuy def, Yàlla mu tase ngërëmal gën di mbindeef, ngërëmal suñu borom, ba chaque année ñu koy mën di def te ñëpp fekk ko, kenn bañ a manqué. Waaw, di wax waa Yëmbal ni nañu jàppale sañu champion yi nga xam ne ñoo fi nekk, ndax Yëmbal war na am promoteur làmb, Yëmbal war na am champion, Yëmbal war na am artiste boo xam ne dañ koy dégg ci àdduna bi yëpp, Yëmbal war na am lépp lu baax loo xam ne ñu ngi koy gis ci yeneen zone yi. Télé Yëmbal dafa war a am, am na ay sites yu fi nekk di góorgóorlu, am na ay télé local yu fi nekk, mais daanaka moyens yi nga xam ne moom lañ leen war a jàppale daanaka yembul. Donc loolu yëpp dafa nekk ay gàllankoor yoo xam ne peut-être ñi ngi tàllal loxo ñi nga xam ne peut-être ñoo ñu ëpp moyen, wala ñi ngi tàllal les autorités yi nga xam ne ñoo nekk au niveau du département de Kër Massar, ñuy bàyyi xel presse locale bi, ndax presse locale bi moom mooy wane sañu réalité. Ndax réalité bi weesuwul nga ñëw fi nga xam ne foofu la nit ki di yeewoo, ngay wane nu muy dundee, di wane li nga xam ne moom lay def en terme de social, ndax ku wax weeru koor wax dimbalante. Donc dafa nekk ay aspects yu positifs yoo xam dañ ko war a fësal, ndax ku ne banlieue da ngay jàpp ni ay bandi ñoo fa nekk, ay ñoo xam ne tekki wuñu dara, ay nervi, leneen ak leneen, alors que ay référence ñi ngi fi, ay modèle ñi ngi fi. Ndax boo ñëwee fii gisal nga sa bopp, ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey ci dimbalante la ñuy dox, ci jàppalante la ñuy dox. Ñun ñi nga xam ne aussi ñoo nekk ci beneen boor bi, lépp lu ñuy xeex wala lépp lu ñuy xëccu ci biti, buñ ko amee fii lañ koy indi. Te loolu la ñuy taalal doomu Yëmbal yëpp, ñu jàppale ay doomu Yëmbal pour que doomu Yëmbal mën a egg ci instance de décision yoo xam ne lépp lu war Yëmbal dinañ ko défendre ba mun ko fee andi pour que Yëmbal soppi xar kanam. Di tàllal loxo aussi jeunesse bi encore une fois, ñu jàppale sañu champion yi nga xam ne ñoo fi nekk, jàppale sañu jeune promoteur yi fi nekk pour que ñu mun leen a dégg fa ñuy dégg ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk au niveau national.
Un nouveau président, Ousmane Diomaye Faye.
Waa, loolu moom lu rafet la, lu ñuy féliciter la, ndax il est temps que jeunesse bi Jël seeni responsabilité. Tey bu ñu amee président jeune comme monsieur Bassirou Faye, son excellence, donc dafa war a nekk benn modèle boo xam ne dafa war a inspirer jeunesse bi, ñu jël seeni responsable, xam ne dëkk ndaw moo ko yor, ndaw moo mën a defar dëkk. Ndax ñi nga xam ne ñooy mag ñi def nañ fi li ñu fi war a def, def nañ seeni preuve. Donc war nañoo dem bàyyeeg ndaw ñi, ndaw ñi aussi ñëw wane seen bopp. Wane seen bopp bi nag nekkul ci toj, nekkul ci saaga, nekkul ci wax ju ñaaw, mais ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg, ñëpp nangul ko ko, ñu accompagner ko, jàppale ko ba lépp lu mu xam ne moom la mbébét ci Sénégal pour yóbbu ko fa, ñun ndaw ñi mën cee am benn contribution bu considérable pour que loolu mën a am. Surtout man li may wax monsieur le président Diomaye mooy mu gën a góorgóorlu sur l'emploi des jeunes, góorgóorlu aussi sur la formation professionnelle et technique. Ndax tey ndaw ñi bëri nañ, ñoo ëpp ci dëkk bi, mais koo ci gis daanaka amul métier. Dawal Jakarta du métier, ndax li nga xam ne da nga koy def te amul retraite, jàpp naa ne loolu du métier. Benn léegi liggéey la boo xam ne laps de temps la nga am ci benn weccit, après à un certain moment bu âge yi gënee avancé dootoo ko mën a def. Donc nañu fexe encadrer jeunesse bi, surtout ñuy dawal Jakarta ak leneen ak leneen, jéem leen a dugal ci ay formation professionnelle et technique, former leen ñu am métier. Pétrole mi ngi ñëw, gaz mi ngi ñëw, leneen ak leneen ak leneen, mais boo amul qualification, on a beau dire que fal nañu Diomaye, dëkk bi dina dox, dëkk bi dina avancer, mais tey boo amul qualification, tey bu ñëwee sax yow doo am liggéey, doo am fu mu la teg. Donc man bu doon maay moom, à sa place, damay fexe formation professionnelle et technique ñu gën koo dooleel. Jeunesse bi aussi ñu jël seen temps jàng métier, ndax jeunesse bi léegi dañoo bëgg toog miy dox, te toog miy dox yorul réew. Nit da ngay am métier, boo amee métier yow après li ci des day yomb. Mais boo nangul jàng métier, dem ba entreprise yu ndaw ndawaan yi sax yiy former xale yi dañuy dem ba am problème am emprunté, juste pour wane ne ndaw ñi dañoo bëgg judd tey tekki tey. Loolu mënul nekk. Àdduna lépp loo gis ay tànk la, ay jéego la. Boo ci nekkee da ngay nangoo jàng, nangoo tarbiwu. Ëllëg Yàlla bu la dimbalee, boo amee coup de main di nga mën a demal sa bopp. Mais tey bu ñu sonnee, président bi ñëw di sonn teg ay initiative yu bëri, alors que yow mi nga xam ne initiative yi pour yow la, amoo métier, amoo qualification, boobaa tamit du xam fan la lay dugal. Boobaa day nekk loo xam ne da ngay am déception, fekk ni nekkul président moo la ko teg, mais yow yaa ko teg sa bopp. Loolu daal jeunesse bi nañ ci bàyyi xel, xam ne président jeune la ñu am. Jeunes yi am nañu occasion wane seen bopp de manière positive. Après nag li ci des ñu xam ni dañ koy teg ci loxo suñu borom. Merci beaucoup, madame.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di leen ziar, di kontaan bu baax si ñëw bi. Kontaan nañ bu baax a baax a baax, macha Allah.
Tey lan mooy yëg-yëg bi Bib Diop xewle tey, woo la nga ñëw takk sa ndigg pour jàppale?
Waaw, parce que Bib moom dafa nekk koo xamante ne ku baax, waaw, koo xamante ne ba ma xamee presque yàggul, yàgg na, mais mu nekk nit ku dëggu, nit ku baax, moo tax ma ñëw teewal ko parce que def na lu rafet. Waaw, joxe ndogu, waaw, di ñaan Yàlla. Waaw, di ñaan Yàlla ñu koy def rek, di koy def muy yàgg lool, di gën a saawan baax ba nag yeeg gileem yeeg xar yeeg yëpp ñëw, macha Allah, waaw. Tuuti rek, tuuti rek, waaw, yenn saa yi mu daraaye, waaw, te loolu mënul ñàkk, waaw. Merci, kontaan nañ.
Ñu dem. Ayca, nee naa la ba léegi si ndogu yi yaa ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy Mama Lamine borom Jaxaay. Tey mu ñëw fi nga xamante ne mooy Sam-Sam, champion bi nga xamante ne moo fi oote. Li may wax ne rek, xale yi ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ay frère lañ, mayante xaalis rek moo tax toujours ñoom ñu leen di gis ci digg enceinte bi, mais foo leen fekk ñoom ñëpp ñoo bokkal. Mama Lamine, maa ngi lay nuyu.
Yeah, maa lay fay. Waaw, ginnaaw baat onze billah bismillah ina waa ne Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di jël si yonent bi, xam, di sant suñu waajur, xam nga. Waaw, di sant ñëpp, di sant kilifa diina yi, di ñaanal sama sëriñ si Aydara Mbàkke, di ñaan Yàlla mu yàgg fi, xam nga, di baalu ñëpp ak si weeru koor gi, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla, xam nga, mu jégal ñu suñuy bàkkaar lépp. Waaw, defal ñu lépp ak teraanga lépp quoi, incha Allah.
Ayca, lan mooy li nga xamante ne rek moo la tax a jógee Jaxaay ba fii?
Waaw, li ñu naan, xam nga, làmb moom, xam nga, warul tàggale quoi, dafa war di boole. Bib Diop, man ak moom ci benn, daanaka ci benn drapeau lañ xamante woon, ci benn groupe lañ ko xamante woon. Si lañ commencé ak ay relation man ak moom, du kaara dara na, du kaara relation, du leen lu dul jàmm ak salaam. Muy def ay ndogu, woo ma ne ma: "Mama Lamine, damaa bëgg nga teew." Ma ko ah, mu ne waa baax na. Gisoo dama génnoon ni sax, mais dama ñëw directement, ma ne xaaral ma jaar fi mu gis ma, moo gën a rafet quoi. Loolu moo nekkoon sama teewaay taw fii.
Yaatal def benn coup de cœur ci li nga xamante ne mooy yéen génération si yëg-yëg bi nga am.
Waaw, mais lii teew, lii yàqul dara ak nga war a bëri nit, yàqul dara. Lii xam nga làmb benn jour làmb day passé.
Mais nit ñi léegi dañuy bëgg a jàpp làmb loo xam ne carrément xam bu làmb passé sax après da ngay ko war a dundee ñaar, te loolu du noonu. War ngay mën a sekk jàmm, yorante ay contact, di kaf, di ree, di mbalagante, waaw, di toñante quoi. Xam nga boo ñu gisee da ngay jàpp ne maa ngi moom, xam nga dañoo xamante ay at at, fekk alors que du loolu quoi. Man noonu laa mel, wax dëgg Yàlla. Man moom ku ma xamante rek, xam nga dama jéem a sekk yow jàmm. Man bëgguma di sekk ni sax sawa sawa, daf may déranger quoi, wax dëgg Yàlla loolu quoi.
Fan la gars yi toll? Ñu ngi dox.
Waaw si, waaw, ñu ngi dox, xam naa léegi mu sotti incha Allah rabbi quoi. Waaw, sor nañ, léegi mu sotti incha Allah. Ah non, baa ma des si code, baa ma des si code, waaw, noonu la demee quoi. Non, baa ma des si code rek, billaahi. Waaw, léegi yaagul dara incha Allah rabbi, billaahi. Ah waaw, après Korité, waaw, instant yii kuy bëre après Korité ngay bëre. Waaw, non, baa ma des si code, en tout cas léegi mu taxaw incha Allah rabbi, waaw. Billaahi, waaw, di kontaan, di leen kontaanee bu baax a baax, xam nga, di leen baal war àq ci weeru koor gi, xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal, xam nga, seen site bi balaa déwén suñu borom dafa leen ay mu nekk ay télé, xam nga, daal dafa leen jàmm balaa déwén daa ngeen gis seen bopp bu baax a baax. Yooyu ñu leen ko ñaanal baax ay mag bi.
Ba léegi rek ñu ngi fi nga xamante ne mooy Yëmbal Sam-Sam, ndogu yi nga xamante ne moom la ñu Bib Diop woo fii tey nag, ñu taxaw ak kenn ci ki nga xam ne moo war a liggéey bi, muy kilifa kër gi, muy suñu papa. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay, yéen a ngi ci jàmm. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, yokk sutura si ak xibal yu yaatu, barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Loolu lañ leen di ñaanal.
Tey ki nga xamante ni mooy Bib Diop, nga xam ne moo ñu fi woo, nekk champion bu ko waa koñom nangul bu baax, muy woote ay ndogu tey, yëg-yëg bi lan?
Waaw, ndogu yi de moom rafet na, ndax ndogu 20 fan ci koor gi ci la yonent bi jóge woon Madina dem Makka, muy loo xam ne bés bu màgg la. Képp koo def nag, Yàlla mën na la cee fay, nga am ci tiyaaba ju rëy. Moom nag moom jàmbaar la, macha Allah, mi ngi góorgóorlu ànd ak waa dëkk bi yëpp rek, ñu nekk benn, di yëkkatandoo tegandoo, ndax boo nekkee ci koñ nekk say nawle, day ànd ak ñëpp, jàppanteeg ñëpp. Boo defee li nga bëgg lépp, Yàlla mën na la koo defal bi barakati rasul sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Tey mu nekk koo xamante ne nekk ci milieu bu xaw a doy waar, muy làmb, waaye boobu ba léegi rek ku ñu laaj mu ne mi ngi jàmmoog ñun, mi ngi am ak ñun sax nu mu mel ak yéen.
Waaw, jàmm rek, salaam rek. Xam nga làmb moom boo ci nekkee lu ne ngi ci, waaye nag ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla fegal ko pakk-pakk yu bari. Bu ko defee lépp loo xam ne yaakaar na ko rek, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaw, fi mu toll nii kay li ci kanam moo gën a metti, parce que début moom noonu la. Waaye nag na nga xam ne saa boo xëyee yaa ngi jàkkaanteeg loo xamante ne du bokk ak li nga jóge, li nga jëm tout le temps, toujours dafay am doole. Kon nag loolu da nga koy sóoraale bu baax. Di ñaan nag Yàlla na ko Yàlla taxawu ci yooyu yëpp rek, barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaw. Ah waaw, xam nga moom day bàyyi ak doom rek, Yàlla yi fe xale. Dama koy ñaan ci bisub tey bi, ñaan Yàlla defal ko jàmm ak xéwal yu yaatu ak ndam yu bari. Loolu lañ koy ñaanal. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Bu ko defee rek, nit moom bu fekkente ne mi ngi toog fi mu war a toog, di def li mu war a def, il faut ñu ñaanal ko Yàlla, ndax moom la ñu am. Kon nag Yàlla na ko Yàlla jàppale daal, taxawu ko, barakati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Jërë leen jëf yéen tam, jërë leen jëf, jërë leen.
Abo, ñu ngi lay fay bu baax, di ziar. Ah, kon mooy yoon. Yaa ngi si jàmm? Am naa jàmm baax kay. Waaw, Yëmbal laa dëkk. Waaw, Yëmbal fii laa dëkk kay.
Yow Mathieu nga tuddee sa bopp, Mathieu Pereira.
Waaw, ndaama lu neex le bu saf xorom. Waaw, maa ngi ni noonu la demee, lu ma gàtt moo tax suñ papa Dias moo ma ko tuddee nag, Aliou Seye Junior. Waaw. Booy ma awma seen fay moom, billaahi. Ñu ñooy bokk tëdd, ñooy bokk yeew, ñooy bokk def lépp. Waaw, di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla yàggal leen, bàyyi leen ba si kanam kanam. Waaw, booy ma awma seen fay ba ak Seydina Mohamed, fu ma nekk ñoo ngi fa.
Lu ma jàpp ñoo ngi fa. Di leen ñaanal rek. Billaahi mënu ma leen a fay nag. Leen rek laa leen mën a fay, indil leen roi des arènes fii di Yëmbal. Billaahi.
Combat yëngal leen.
Bib Diop suñ grand bu baax. Seydina sama combat bi passé ba avant muy yàqu sonn na si. Chaque jour 4 heures la may woo, ñuy dem diin ya, nekk si entraînement yi, nekk si entraînement yi ba combat yi nu mu yàqu, day ñëw koñ ba ñëw di ànd ak booy di kedi si billaahi loo xam ne ñun xale ñoo ko rek, moom mag muy ñëw di ñuy jiite. Di ko ñaanal rek roi des arènes moom tamit, ko ñaanal yeneen combat yi nekk si kanam, Yàlla may ko si ndam lu sedd guy. Billaahi moom grand bu baax. Waaw, bi Yëmbal kay noonu la demee, Yëmbal la topp.
Waaw, ndeysaan, nee naa la ba léegi rek ñu ngi topp li nga xamante ne rek mooy ndogu li nga xam ne moom la fi Bib Diop organisé oo ñu si tey jii. Ñu toog fii waxtaan ak moom. Du ñàkk nag ñu laal li nga xam ne mooy carrière bi, waaye farata gi nga xamante ne mooy yëg-yëgu 20e jour bi nga organisé si ay ndogu. Bib Diop, maa ngi lay nuyu.
Feuz, maa ngi lay fay. Ginnaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa kër Seex na Seex Saad Bu kulli Seex na Seex Mor Fadal Bani Maamin, di leen nuyu yéen journalistes yi, di bëggee gaay yi fi teew yëpp, di nuyu waa Yëmbal, di sant waa Yëmbal. Waaw, ñun moom ay taalibe lañ rek, ndax bëgg nañ li ñuy def ren bu nekkee lu dëggu rek, déwén ñu def lu ko raw. Daa bañ cey def, mun naa ni benn mbana bu ndaw lañ teg soosee ko ci kër, mais tey lépp lu ñuy def ñu ngi ko defee ci biir baas bi, ndax xajul ci kër. Xam nga ñu si kon ñuy gën a sant di xam ne am nañ ci avancement bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi sant Yàlla daal. Waaw, di ñaan Yàlla chaque année rek muy dàq lii, incha Allah.
Tey mu mel ni da nga fay woo ay jàngkat, parce que ñi ngi nii tabale yi gis nañ ko te macha Allah, café geek lépp li nga xamante ne moo jëm ci ndogale presque mën nañu sotti na.
Waaw, mais tamit dañ ci am ay, mën naa ne am nañ ci ay partenaires tamit, te am nañ ci ñoo xamante ne jàppale nañ ñu si bis bi. Te ndogu dafa nekk loo xamante ni si man su ma sañoon man kese kay defal sam bopp, mais ba affiche yi génnee rek nit ku ne dalay woo ni la su jegesee fàttali ma ko. Wallaahi fàttaliwu ma ko nit, mais ñëpp teewul dañ cee def seen ként laay kàttan, def si luñ mën ak luñ mënul. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu boole yiw gi daal, waaw.
Lan moo la ko bi nga koy njëkk a def, lan moo la ci dugaloon?
Waaw, man boo xoolee man safar naa lu mat li ma safar bari na, mënuma kaa compter, mais daaw laa toog ni pourquoi ma nekk benn lutteur boo xamante ni su ma jugee sama waa koñ jug, waa Yëmbal jug, man pourquoi ma war a mën a organiser ndogu ci koor gi? Ma ne 20 fanu koor gi di tombé guddi see Ibra Fall bi, dinaa si organiser ay ndogu. Ma organiser ko, affaire yi jàll daaw. Ren tamit avant may wax rek yenn gars yi, yeneen gox yi nga xamante ni dañuy def ndogu, ku mel ni goñu Bango, Anes, VIP ak sama gox fii, ñëpp nit ñi dañuy boole benn ndogu bi def ko ndogu comme que yow yaay mbër ci gox bi, ñoom ñëpp a ñëw. Moo tax fii gisoon nit ñi nuñ fi mel, mooy loolu daal.
Ñu organiser ko, nga wax ñu mat ñeenti tur ba pare ñu ñëw defaral la ko ci sa buntu kër, loola la.
Waaw, tey jii loolu dafa gën a nekk lu rëy si man, ndax ñoom daaw ñoom ñëpp kuñ ko daan def dinañ def ay ndogu, def ay cant seen biir kër, seen koñ laa bëgg a wax, dinañ def seeni ndogu, def ay cant seen koñ. Ñoom ñëpp ren dañoo bàyyi seeni ndogu ñëw defee ko sama koñ, war a cantee sama biir koñ. Kon ñooñ dañ maa gën a sas, dañ maa gën a yay ci lu ma nekkoon ci lu baax, dama ciy gën a nekk ci respect bu ma leen joxoon day gën a yokk. Tey ci engouement yu ma jëloon muy sama làmb, sama lépp dama koy gën a yokk, ndax xam naa ne gëm-gëm bu ñu am si man ak fi ñu may séentu moo tax ñu bàyyi ñoom seeni ndogu ñëw jëf ko si sama bis. Mais di leen ko santee nag, mais Yàlla baax na daal.
Lan mooy kàddu yi nga xam ne yaa ngi koy sànni ci li nga xamante ne moom la sa papa?
Ndax sam papa moom lépp lu ma mel moom la. Wax dëgg fa Yàlla, man sam papa moo ma yar, moo ma jàngal, moo ma xamal àdduna. Su ma nekkee ci lu bon moom moo ma siy jëlee, su ma doon xeex moom rek mu mën a àtte, ndax nekkoon naa xale bu lëj boole jàng français bi ak arabe bi di xeex rek, xam nga affaire école ak arabe. Mais heure bu ma ñëwee jàkkaarloo moom su waxee waxaat dootuñu ma dégg. Wallaahi lépp lu ma mel moom la. Muy taalibe Seex na Seex Saad Bu nag, gëm ko ko lool, te lépp lu mu am muy Seex na Seex Saad Bu. Nit mosu kaa tàllal loxo mu ñaanal ko, te waa ji nit yi balaa ren di déwén te gis si njariñam. Waaw, moom nag mu nekk nit ku Yàlla baaxal.
Moo tax lépp lu ma am rek moom la, te lépp lu ma am tamit muy sama njariñ, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko sama papa fekke. Wax dëgg fa Yàlla. Yàlla baax.
Tey nga xam ne di nga ndogu nga woote, waaye ay cant ci la bokk koo yëngal.
Waaw, maanaam tey woote nañ ndogu, mais Baye Fall yi daan def seeni ndogu tamit bàyyi seeni ndogu ñëw bokk ak man ndogu yi. Ñooñ dinañ yëngal xiin yi, mais wuñ paree ci fi ma bokk waa kër Seex na Seex Saad Bu Issa Mbaye dina ma taggal Seex na Seex Saad Bu, taggal ma yonent bi maamam, incha Allah. Waaw, tey di ngeen gis Bib Diop bu tëgg tabala, li gars yi gëj a gis dina am, di ngeen koy xaar incha Allah. Tey damay tëgg tabala incha Allahu rabbi. Waaw booy.
Muy Boy Waalo. Waaw Boy Waalo, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay fay si sa. Waaw, ñu ngi sant ba alhamdulilah. Waaw, ginnaaw ba ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, sant suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy Al Maktoum, di ñaan suñu capitaine Yàlla may ko mu eggal mission bi. Waaw, di nuyu waa Yëmbal, di nuyu suñu doomu nday Bib Diop, moom mu waral bis bi, waral teewaay bi. Waaw, ñun dañoo bokk ñaar yoo xam mu ñu ko séddoo, ñoo bokk koñ dëkk Yëmbal, ba pare ñoo bokk benn écurie muy Bosco Sow. Kon sot si ak def si la quoi. Moom lu mu xew la rek dag ma fay gis, ma ne lu ma xew la nga gis ko fa. Waaw, di rafet initiative bu rafet muy mu woote ndogu, xam nga. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla mu dem ba nekk ay centième de édition yu bare bare incha Allah. Non, yow fii benn la, c'est suñu waa ko ñoo ngi ñëw, xam nga lii nii mooy loolu, xam nga. Moom lu ma woote day ñëw, lu ma woote damay ñëw. Alignement bi benn la quoi, moom lu mu woote rek ñu ngi si biir, ñu ngi si. Waaw, lii Bib Diop lu mu xewle tamit, xam nga moom bu xewlee woote ñun ñu ngi si biir, dañ see bokk, xaaruñu ñu ñëw pour ñu wax ñu ñun ñëpp. Bu nee Bib Diop rek nee nañ Boy Waalo, nee nañ keneen, wax nañ mbëru Yëmbali sam-sam yi, xam nga ñun on est ensemble quoi. Lu saa woote rek keneen ki, xam nga bu ñëwee day mu ngi si biir. Aha, di la ñaanal yow yéen seen site bi, xam nga dama dem ba egg foo xam ne mooy loolu quoi. Di la ñaanal, waaw, ngeen dem ba nekk ay télé mag. Waaw, di wax ñëpp tamit sama combat taxaw na le 21 avril. Waaw, di woo waa Yëmbal yëpp. Waaw, moom mu ngi siy jàpp, xam nga lu mun ak lu munul. Waaw, di ko si gën a woo, di si gën a woo waa Yëmbal, di waa autorité yëpp ñu ñëw jàppal ñu. Le 21 avril la suñu diggante tekk jël incha Allah si combat Papa Boy Djiné ak kii bi Jokkel bi. Di woo ñëpp daal, waa Yëmbal bi yëpp, waaw, di leen woo.
Bib Diop, looy tàggoog waa Yëmbal tey làmb ji dañuy
Man moom tey làmb ji merci quoi, mais tey damaa dugg si lii am ñoo xamante ne dañoo yëkkati seen alal jox ma si, comme ki si mel ni Mario Mbaye suma waa ji, maa ngi koy sant bu baax a baax. Démb la def ay ndogam, def ci xaalis bu bari, mais teewul sekk naag man yëkkati na xaalis jox ma ni ma demal def say ndogu. Xam nga di bëggee tamit Yaay Fall borom Farba. Yaay Fall may na ma café gu bari ak suukar su bari, ak Dame Gueye diaspora sama papa sama xarit may na ma suukar su bari, may ma café gu bari. Xam nga di sant ñi nga xamante ne ñëpp jàpp nañ, sama grand Modou Dieye jàpp na si bu baax a baax a baax. Moom tamit moom mooy ki ma doon ñaanal pour ñu bàyyi ko si affaire Sonko yi, sama open press bi Yàlla def na ni génn na si jàmm, mais tey wéef na ma xaalis bari. Xam nga ak ku mel ni tamit Moussa Kalaamula borom bant yi, borom Malika, moom tamit may na ma xaalis bu bari, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di wax ñëpp nañ Yàlla na Yàlla def jàmm. Sama grand Seck tamit ma Seck maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm tamit, may na ma ci xaalis pour si ndogu yi. Di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di sant tamit sama grand yi jàpp si ndogu yi yëpp. Waaw, du ma lim turu kenn, boo limee rek da ngay juum, mais sama grand yëpp maa ngi leen di béggee, di leen wax gis naa taxawaay bi. Waaw, ban bi anes ah Faga di leen béggee, di béggee tamit waa VIP sama gars yi, sama boy yi, ñooñu moom du ma leen sant, maa ñoom benn lañ. Bango tamit di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Thierno Sène sama goro, xam nga di ko jël nuyoo bi di ko teg ci loxo di ko wax sant naa la, gërëm naa la, gis naa geste bi nga def si affaire yi ba yëpp booloo doon benn. Di wax nañ gën a ànd booloo doon benn, Yëmbal kii gañ, Naataange kii gañ, Farba kii gañ, ñun ñëpp benn lañ. Waaw, nañ xàccandoo dóorandoo, te xam ni Bib Diop du bii bu Naataange, du bii bu Farba, bii bu Yëmbal la. Naka ñëpp gën a jàppale. Waaw, naka Naataange jàppale, Farba jàppale ko, diisoo jàppale ko, ànd jiboo ñëpp. Waaw, di nuyu sama bas tamit, sama grand bas. Waaw, di ko bëggee bu baax a baax, di bëggee Abdou Raxam ak Mëxëri Raxam. Di ñaanal Boy Waalo tamit le 21 avril, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndam luñ ko yéene la ñun waa gox bi, ndax nit ki sonn ci doomu aadama la moom Boy Waalo mii. Ñu koy ñaanal ndam bu baax, di ñaanal sama frère tamit Diop 2, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci combat bi mu jëm, xam nga moom Siteu bu Ngor. Di ñaanal tamit Caatu Yëmbal ak bépp mbër bu am combat Yëmbal rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla may ndam, ñi amagul Yàlla na leen Yàlla may combat ñu am ci ndam. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Jaajëf.
Fallu maa lay woowee Maam Lamp Fall nii laa lay woowee lii dafa neex lool doon bay fa dafa neex lool. Waaw, Fallu maa lay woowee Maam Lamp Fall nii laa lay woowee ragalu maa don bay fal dafa neex man sax Ibrahima Fall Ci ginnaawam lañu nekk saa su ne rek di ko tarbiyu. Waaw, ñu nag yow ba keroog ñu ñuy ñaanal rek ñu bañ a noppalu.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin. Jërëjëfati Xaadimu Rasul, jaral ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabil Muridin, Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbooloo mi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Du ngeen ma fay ak ay, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di leen baal àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla suñu borom mu boole ñu jéggal.
Borom rajo yi fu mu ne, borom rajo yi bari daa dee de baat yi.
Noo ngi leen di baal, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñu jéggal. Weer wi nga xam ne mooy sahru Ramadan, di weeru ngëneel ak barke, Yàlla bu mu doon suñ mujjee weeru koor. Bu déwénee Yàlla na fi ñëpp teewaat ci daraja yonent bi. Weer la woo xam ni bénéfice bi ci ne ak teraanga yi ci Yàlla def kenn xamul nu mu toll. Kon sant nañu Yàlla bu baax bi nga xam ni bés bu Yàlla sàkk rek ci lii la ñuy nekk, muy guddi, bu dee bëccëg ñu ngi nelaw, waaye bu ñu yeewoo rek demal ci tàgg rasulillah, ànd ko soppe yi nga xam ni fu mu teew rek wéttali ñu. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar borom bis bi di Habib Diop, di champion, di sunu mbër, di sunu lépp, nga xam ni moom luy teraanga rek dina ko am incha Allah, ndax mbaaxam ak yaram. Baax na, am na yar, am na teggin, te loolu rek moo am solo. Habib, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm la. Ndam yi nga am Yàlla na la jig, waaye ndam Yàlla na yokk ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Boobu ba léegi maa ngi ñaanal Habib, waaye dégguma ko wax amiin sax. Ñaan néeg la moo du wàññi baas bi, maa ngi lay siyaar baax. Ñaan néeg la, waaye amin mooy xadd bi. Néeg bu amul ardoise lay doon, waaye boo nee amin mooy xadd bi, amin mooy xadd néeg. Kon Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Maa ngi siyaar soppe yi fi nekk ñëpp, di leen baalwaat, di leen ñaanal jàmm ak sutura. Amin. Ziyaare suñu baay Cheikh Modou Diop mi ci biir kër gi, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ziyaare Cheikh Modou mii di sunu mag, di sunu lépp, nga xam ne barki démb Njaay ba mu ko fekkee Masar, teraanga ju rëy la ma defal, yóbbu ma ci bal bu bakkane. Xam nga jàngkat daa bëgg lu neex, mu jàpp ma di ma sol rek, ñu génn ci baas bi mu jox ma xaalis bu bari. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla suturaal ko ci daraja yonent bi. Ah, tey nag dañoo ñëw ngir barkeelu rek, sargal sunu champion bi, ndax yaakaar naa ni victoire yi fi am yëpp ñëwuma fi, waaye daf may fekk ci ay programme rek. Ah, Yàlla xam na ni programme la mu jóge léegi, moo tax ma ne gars yi jiitu leen ma, ma mos dara rek ci lal bi. Waaye suñu yéene ci Habib mooy teel a ñëw ànd ko moom ba mu jeex. Yàlla xam na ni su ma fi fekkoon benn nit rek doy na sëkk, wallahi azim. Benn nit képp su ma ko fi fekkoon, Yàlla xam na ni doy na. Waaye rawatina ngeen def lu rafet, ku ne xam na ni weeru koor dafa xat, ngeen bàyyi seen yitte yi, ngeen bàyyi dagg seeni yitte. Maa ngi ziar sa feetal, maa ngi lay nuyu bu baax, dañ ci jaar ñëw toog fii ngir sargal Habib. Loolu Yàlla ngeen ko defal, Yàlla na leen Yàlla fay. Jàmbaar yi Cheikh Ibrahima Fall ji, maa ngi koy ziar, Serigne Bassirou di sunu frère, di sunu lépp, ñu koy ziar. Kon nag ñu daal di jublu ci mbir mi, ñaanal ñi fi jot a jaar, sunu rakk yi Moustapha Semat Fadal, Yàlla na Yàlla defal leen li ngeen ut ci tagg yonent bi.
Yal na ngeen dem ba ñu topp seen ginnaaw yéen, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàpp rek teew ba incha Allah. Modou, maa ngi lay nuyu, la ziyaare bu baax. Kon ñu di nuyu say waat mi toog di suma sopp, nga xam ne fu may jàng rek mu dawal otoom dugal ma ci indi ma ba pare toog yëkkat teraanga di ma ko jox ngir yeneen bi. Yàlla na Yàlla fay la. Doomi Alaaji Góora Wàdd ji, yow buñ la amuloon dana ñaaw lool. Yàlla na Yàlla suturaal la. Jërë ngeen jëf. Kon nag na ñëpp teewlu rek ñu bàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Mamadou xayrul wara Ibnu Abdallah kenn gënu la. Mamadou xayrul wara Ibnu Abdallah kenn gënu la. Duma tàyyee la way yaa Rasulullah xayrul anbiya kenn gënu la. Way way yaa ko moom Rasulallah Yonent Moodu Abdallah kenn gënu la. Sant ko ci sant ko ci sant ko ci borom ak Madina, na ñëpp def ñu màggal Seydina Muhammad.
Kooku mooy Boga di tëggkatu Seydina Muhammad, nga xam ne lii xale yi di def ñu tabale kenn dàq ko. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yokk la. Jërëjëf.
Sant ko ci yow Seydina Muhammad. Na ñëpp def ñu màggal borom barrière or ba ca Madinatul Munawwara gëni na dee gën ñëwoon Rasulullah.
Yaa neex a way.
Ibnu Abdallah kenn gënu la.
مستهمي
Xam nga
Rajo bi neexul dara, rajo bi neexul dara.
Yàlla xam ne.
Allah léegi nag xam naa ni fii lañ koy yemale, ndax nag suba dañuy def yaatu ma ne ku dégg baat bi xam ne dañoo sonn, jom rek la ñu demee, waaye suñu yéene ci Habib ëpp na lii.
Neex na nag.
Kon dañuy def benn air rek. Ah, léegi kon ñaar laa koy def, damay def naa la Sharafa way Serigne Babacar Sy. Ana soppe Seydi El Hadji Malick? Wala ngeen bàyyi ma dem ci naal ma mujjee naa la Sharafa. Ma ñëw. Waaw, kon ñu mujjee naa la Sharafa. Ah, Cheikh Ibrahima, ana soppe Cheikh Ibrahima Fall? Ya.
Ah, kon nag ñu ñaan, ñu ñaan. Ana waa kër Seydi Hadji Malick? Xam ngeen bas mi toog day jàmbaari Cheikh Ibrahima, te ku ne xam na tey la guddi maam Cheikh Ibrahima Fall. Bas mi sax mooma ndeysaan yi ma woyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ah, kon nag bas, yàlla na Yàlla defal la jàmm ci doole Cheikh Ibrahima. Yow Cheikh Ibrahima rek nga bëgg, ñëpp xam nañ loolu. Lii ma doon woy léegi, yow laa ko defal hadiya ci barke Cheikh Ibrahima. Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp, faj suñuy aajo. Ma ñëw, waaye maa ngi ziyaar baax sama baay Cheikh Modou Diop, nga xam ni fii ma taxaw tey di fi tagg yonent bi, at mu jot fii la may tàntal, ma koy fanaanal ba bët set. Waaye maa ngi leen di jox ni leen incha Allah buñ fi jógee si dina jàpp dat bi, ndax yaakaar naa ni wax na ma ko ay yoon yoon ni ma ah biñ jógee ci Covid bi dafa nekkoon ci ay yitte ak gàmmuy tegaloo woon lool ci xaadiriyaa bi, te ku ne xam na ni moom mbokkam yëpp dëkk ba la ñuy bàyyi koo te dañoo bokk ci bis bi loolu.